Nan ko toppe noona. Gis nan mag ñi nu jiitu woon, la waroon ñu nekk ca, ba fi mu ne aw nit a ngi leen topp te xamuñu kuy kooka, te kooka dana leen yóbbu àjjana, sa borom musal leen ci safara. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci fëttiku ci jaamu Yàlla, roy sunu mbër ma ca Tuuba muy Sëriñ Tuuba, nanu ko roy. Daana wax ak boroomam, daana wax ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye mësuta ànd ci lépp loo xam ne li tegewul ci yoon. Adduna ak la ca biiram jëralu ko loola. Loola it téye gi ko nasaraan yi téye woon dana nekk firnde ci ne jaxasoowut woon ak ñoom, jotewut ak ñoom dara. Ku gis histoire yi wala nga xam dara ci lu colonialisme boobee bindoon ci Serigne Touba, da nga xam ne Serigne Touba tooñu leen woon, tooñut keneen. Ku doon jaamu Yàlla la, ñu bëgg koo jaay doole, tereloo ko loola, mu fet ba gañe leen. Kookee mooy Serigne Touba, nan koy roy ci doxinam woowi te bañ a nekk rek di soow jaamu ji woo Yàlla, toppoo ko. Sëriñ bu ne nga ne moo gën kee, ku ne nga ne moo gën kii. Mbir mi mbirum Sëñ Touba du mbirum kenn. Koo defee ne moo ko moom, moomu ko, Sëñ Touba ko moom. Am déet? Waaw, Sëñ Touba lañ ne woon cas yóbbu ko di ko fitnaal lu jege 10 at, mënuñu ci moom dara, dellu si ne ko demal saw yoon. Ba mu ne cëpp ca Ndakaaru, mu ne wàññe ne leen jéggal naa leen. Kii mooy Sëñ Touba. Li ñu ko teg ba mu wàccee jéggal na leen. Nan ko roy ci jikko ju tedd joojee, nan ko roy ci jikko ju rëy joojee, te bañ ko roy ci ay wax ak dajale mbooloo lu kenn xamut. Buñ ko ca roy, ndax nekku ci woon dara, waxul woon ci mbooloo. Wax naa leen ba tey, am na jëmm ji ñëwoon fa moom raam bu jox ko loxo ne sëñ bi, man day sëriñ bi gannaaw bu Yàlla ak yonente bi wéyee, mu ne ko Yàlla nag ma fa fekk ne bëre wacc ko fa demu yoonam. Kii mooy Sëñ Tuuba, kii la ñu war a roy te bañ a roy leneen. Am déet? Na ngeen xam ne kii liggéey liggéey bi mooy Sëñ Tuuba. Nanu xam ne digle woon na, tere woon na, yorul woon yoonu boppam, yorul woon xelum boppam, yorul dara, ku sukkandikoon ci alquran la ak hadisu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba am la bëgg am ci sunu borom. Loolee la bind ne képp koo xam ne kii ab taalibe nga, na nga ngoy ca loolee. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax, gën a tegewaat ci aw yoon, ndax la muy jariñ àgg ca moom. Ku àgg ca moom àgg nga ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, àgg nga ca sun borom mu mag ba. Kon nag daaw gis naa ko wax wax ju rëy a rëy, te dégg naa réew mi it ñenn ñi li ñuy wax dama ci amul soxla, ci Yàlla laa am soxla ak yonente bi ak Serigne Touba. Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu nekk ci ab tarixam, te tarixa bi bàyyiwul dara ci lislaam. Serigne Touba bàyyiwu ko, lépp def na ko, te ñu bëgg ko salteel faw ku mel ni man wax ca saye boo kooku ñu rey ma. Waaye kuy Sëñ Touba daa amut. Kuy taalibe Sëñ Touba am na, kuy doomi Sëñ Touba am na, waaye kuy Sëñ Touba moo amut. Na ngeen xam loole. Loolee nag nun góorgóorlu bu baax a baax, fas ko. Bu loola wéy it, njabootu boppam gaa fi sës, mooy li ñuy tudde doom ak doomi doom, yooyu yëpp seen njabootam gu tedd googee ca lañ bokk. Kenn sëñ te wax ci ñoom, kenn sëñ te dal ci ñoom ngir fi ñu bokk. Waaye ki nga xam ne nag moom la tubaab yi ne woon ces, kenn la woon, du woon ñaar, kenn la woon. Ñoom lañ doon fitnaal, lu ne def nañ ko, mënuñu ci moom dara, ñu bàyyi ko mu dellu si Sénégal. Ay way nan topp ci gannaawam te sagal ko ci lim nu bàyyeel muy jaamu Yàlla. Nanu sax ca loolee te bañ a sax ca loo xam ne lii amul njariñ, weranteeg lu kenn xamut, yooyu yëpp nañ ci génn. Penku baa ngi nii, jàkkaa ngi, foo dem de gis jàkka. Ku ne mën ngaa julli ji, ku ne mën ngaa woor, ku ne man ba nga def nag maandu ci sa morom la kenn mënu, ndax ku nekk defe ne ànd nga koo xam ne boo àndee ak moom mën na la cas yóbbu àjjana. Sëñ Tuubaa moom dana yóbbu àjjana, waaye na nga jaaree fa nga war a jaare. Mas na maa gis ku tedd ga muy Cheikh Saliou Mbacké, nuy waxtaan ci sëriñ bi ba mu jàll ci Cheikh Sidiya, baat bu mu ko wax ne ah kii de wax na dëgg de, waaye metti na. Ba mu ne yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Sëñ bi ne gees ne ah tagg na ma nag de, lu ne da koo tagg sëriñ bi, sëñ bi amu ca soxla. Nee na aseyxu Ahmadu nicmatun awlaaha haazil xalaa'iqi kullaha mawlaaha. Na ngeen xam ne Sëriñ Tuuba mii kat, na ngeen xam ne lépp mooma. Sëñ bi ne cell.
Mu ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafal wara fi subhihi wa masaihi. Sëñ Tuubaa mi kat amu sikk, luy sikkam day joxe ba du yor, di jaamu Yàlla ba du ko tal. Kii ah boo amee sikk de du tal kenn. Loolee ma dugal fi asbaat. Am na ko ko mas ne groupe sukk nuyu ko, ne ko mbaa jàmm nga am? Sëñ bi ne ko jàmm. Mu ne ko mbaa jàmm nga am? Sëñ bi ne ko jàmm. Mu ne ko mbaa jàmm nga am? Sëñ bi ne ko ab jàmmante nekkuma ca, dangaa bëgg ab jàmmante, neel ñokket dem fa nga ko mën a amee. Fii jaamu Yàllaa fi ne, ay jàmmante nekku fi, jóg demu yoonam. Kon nag kooki ba mu ne yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Jëmma nga nii joo xam ne ji lu mu def neex na ma. La sëriñ bi daal di geesu nag ne tagg na ma tey de, tagg na ma de. Man mi nettali naa ko ci biir ba muy waxal moom la Cheikh Sidi waxoon, ndax Cheikh Sidi da ne asayxu Ahmadu nicmatun awlaaha xaasil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Sëñ bi ne ca la amu ca soxla. Sëñ Tuubaa mii kat xéewal la guy baawaan gu sëñ sun borom sànni ci bindeef yi, waaye geesuwul. Waaye ba mu ne yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha. Waaye na ngeen xam ne jëmm ji kat lu Yàlla dogal neex na ko. Mu ne gees ne tagg na ma de. Sëñ Saaliwu ne ma bu fekkee ne lu Yàlla def neex na ko te nun xamuñu lu sun borom def ci noonu, fu nu jëm? Tàggoo na fa ak sagoom bu baax. Sëñ Saaliwu nii la meloon tey doom ju am ngërëm. Yàlla nan ko wattandiku, Yàlla nan ko jaamu te def ndànk. Xaw naa ëpp lu jóg nga moyale ko Yàlla, warut ab jaam. Koo ne ku la bind mu ne Yàlla, koo ne ku la andi àdduna mu ne Yàlla, koo ne koy jaamu mu ne Yàlla. Waaye taxul mu teet moroomam, du teet moroomam mukk, du ragal moroomam mukk. Tey liy lore lépp dal ci sa moroom moo ca gën a gaaw. Sun borom dana jéggale, waaye bu bis ba ku nekk ci li ku ñuy pañe ngiri bor du gis ko ko ameel bor mu di ko jéggal, te sëñ bi du dugg ca loola. Muy Sëñ Tuubaa. Nanu góorgóorlu bu baax te wattandiku bu baax. Jaamu Yàlla lan digaloon, wala sima man laa yasaalu abida li rabbihi ila hudaahu qaida. Na ngeen di jaamu Yàlla tey taqoo kuy jaamu Yàlla. Lii de leen Sëñ Tuubaa bàyyeel. Yërmandeem it ba mu ne cëpp ca Ndakaaru, dane tubaab yi ko jàppoo ne afawtu ankum, jéggal naa leen, ndax moom sun borom a ko mën a jariñ, sun borom a ko mën a lor. Gisul woon li ko tubaab yi def, jàpp ne sun borom moo ko doon tërbiyal boppam, tegul kenn dara, jéggal ñëpp dem Tuuba. Kooki nun ñëpp nanu dellu ci moom. Nu nuy delloo ci moom, bind na ba fi, bind na njaboot ba fi. Njaboot gi bu ca xool kenn la muy def, xoolal yow Sëñ Tuubaa la mu def. Am déet, loolu ku ko def rek mën a dem. Njaboot ga bu ca xool kenn, xoolal Sëñ Tuubaa. Boo xoolee Sëñ Tuubaa mën a ànd ak ñëpp. Ku bëggul ku ko jàppee Sëñ Tuubaa nag, lu ko dal ca loola moo ko teg boppam. Nan góorgóorlu bu baax, futtiku jaamu Yàlla. Adduna sii nu nekk, xam ngeen ne futtiku liggéey mooy tax nga am fa la nga bëgg. Asa àllaaxira, asa àllaaxira. Dañoo wax ne njaareem sëñ bi génn na taxawoo ñëpp ne leen seenu leen ma waay, seenu leen ma waay, seenu leen ma waay, yow mal xam du ngeen ma yey de. Def naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fa bisam laay bala ngeen maa yar da ngeen xam ne jaar naa foofu man. Kooko nanu góorgóorlu bu baax a baax sunuy diggante, nanu bëggante, nanu jàppante, nanu bennoo, nun ñëpp nanu sax ca loole. Bul yéene sa moroom lu dul jàmm, bu leen ni tax nga yéene sa moroom alkande. Ku jaamuwut Yàlla, Yàlla la ko gën a gis, bàyyeekoog boroomam Yàlla. Yow fexe la mucc, waaye kee baaxul, kee bon na, bu ca dugg. Yàlla la ëpp gis, te ma ngay gis ñooña, te ma nga leen di teral. Royal Yàlla ci doxinam te bañ a roy sa jikko. Loolu moom la nun ñëpp war a def bu baax a baax, futtiku di liggéey ba kër gi jag, waaye bu mu ànd ak tooñ, bu ànd ak fa def leen lu dul tege fa nga war a tege. Àllaaxira mais lu man di ay di jàmm, Sun boroom moo ko yoral boppam. Déggunu mu tudd malaayika, waxatuma la nit wala jinne. Malaayika yi sax dañuy ragal, ndax foofa kenn la muy sun boroom. Foofee it àggagun fa, te ku nekk it ca nga jëm, te diggante bi nag dalaa ngi fi. Diggante boobu nag nanu fexe. Dafa amoon fii ci Mbuur, ngeen baal ma yàggaay bi, dafa amoon fii ci Mbuur ku toog ba yàgg am ku ñëw ne ko baal ma àq, muy waaju baax a baax, ne ko baal ma àq. Mu ne ko lu ma la def ba nga di ma bala? Mu ne ko yow de dañ laa ma sa tudd fi barab naa nit ku baax nga, ma weddi woon ko. Loolu nag damaa defe ne dana ma alak, ma bëgg nga jéggal mu. Mu ne ko loolu képp nga ma tooñe woon? Mu ne ko jéggal naa la. Mu ne baat bii nag bu ma ko amee wut woon ci kii ki ma tooñ mu jéggaloo ma jéggal ko, sawara laa jëm.